Da ko mbaraan, mu jëndal ko ay yére, jëndal ko dàll, zip, li mu sol yëpp habillé ko. Gel bi moo dem ci benn boîte, tasante fa xaritu gaayan bi. Gaayan bi woo copain bi ne ko an sa boy bi, mun ko dafa feebar. Fekk ne gel bi daf ko déclaré woon que ni dafa feebar. Après gaayan bi nee na benn copain moo ko woo de téléphone. Après mu ñëw fekk ko ci boîte bi. Xam nga waa ji lan la ko def? Xam nga waa ji lan la ko def? Ah, waa ji chaîne la jël, càllara chaîne la jël ak kànnaar, di yoot gel bi, di yoot gel bi ba ci boîte bi, ñëw ba ci moom de, mu jël chaîne bi kànnaare baat bi, bàyyi ko foofu dem yoonam. Nit ki weesuwul mooy
Jigéen bu yabee góor, jigéen bu yabee góor, góor moo ko war.
déedéet yàpp nit ki.
Ok, dañ koy rocci de ci beeg suukar bi, dañ koy roccee ba mu weex tàll, fu ñu romb di ma ci xaalis sañse ba jekk di bonde te xoolal duñ si leen.
Non, loolu moom rafetul, loolu moom rafetul, wax dëgg Yàlla rafetul. Boo ko dee def sax war nga xam ak sa conscience, parce que am na dafa gudd tànk. Après fête bi pour 2 jours, 3 jours la rek, après day jeex quoi. C'est-à-dire dafa am ñoo xam ne naturellement noonu lan mel, même bu dul fête bi sax nit ñi, jigéen ñi ñu ngi mbaraan bu dul tabaski. C'est-à-dire dafa gën a fës ci fête bi, mais même bu dul fête bi da ngay gis ñoo xam ne même bu dul fête bi dañuy ñëw di la jéem a tenter ci yow ay affaire, comprendre nga, pour jéem laa mbaraan ak affaire yooyu, que ça soit muy góor ñi ak muy jigéen ñi.
Ñàkk sincère ci li ngay def la. Parce que nit ki bu fekkee ne da nga nekk ak moom pour sincérité rek, mu nekk lu dëgg quoi. Pour man du ay affaire yére cheveux naturel wala affaire wu fête tabaski, parce que ñu bëri dañ ko ci programmer, même ba dem di ci leb ay bor ak ay affaires yooyu. De nga toog jouru julli, suñu reyee xar bi rek, fête bi jeex na. Après yow si guddi gi, même sa fête lu mu neex neex, le lendemain boo yeewoo yaa ngi xalaat nan ngay def pour fay bor bi. Pour man jaru ko quoi. Dafa am yoo xam ne daal nit nga organiser sa fii dund ak dal, ki nga bëgg mu bëgg la, ngeen teg si réalité quoi, ngeen nga wax ko dëgg, mu wax la dëgg. Bu fekkee am na lu mu la defal, mu defal la ko. Bu ko mënulee tamit, nga comprendre que ne mënu ko, muy si côté ku góor ki wala si ku jigéen ki.
Man moom gis naa ci góor ñu koy def, wax dëgg Yàlla.
Bëri na ay gigolo sax, lépp am na fi fii Sénégal, lépp lépp fi am. Parce que genre mooy genre ñi nga xam ne dañu bëgg lu yomb. Xam nga, bu fekkee ne da nga bëgg lu yomb, nangu woo liggéey, bon, affaire yi yomb rek ngay def. Da ngay gis ne jigéen bu ko neexee mu nekk milliardaire, yow mi nekk góor, yow yaa ko takk, yow lañ ko may quoi, ci sa responsabilité la nekk. Kon yow yaa war a gérer lépp li war ci moom, le maximum mooy li nga mën quoi.
Am naa ci ay copines yoo xamante ni des fois dañ koy def, mais nit ki daal boo ko bëggee mu bëgg la, pour man dangeen war nekk ngeen solidaire, waa nekk ay complice. Mais da gis jigéen xam dañuy cuuc fee capp fee, mais loolu lépp ci góor ñi la. Yow boo yoree sa jigéen di ko defaral normal, dara manqué lul, non du gis leneen feneen, non non, lépp loo am day tëj bëtam. Mais ak i jigéenam rek, waaw, parce que am na si ñoo xamante ne ñàkk daan seen doole lañ xam, waa defar seen bopp. Teg ci benn côté, góor ñi léegi doxaanatuñu cas social, takkatuñu cas social. Boo liggéeyul duñ la doxaan, boo takkul duñ la doxaan. Góor ñi defaratuñu jigéen ñi un franc.
Xale jigéen yooyu di def mbaraan, am na xale jigéen ñoo xam ne ñu ngi Ndakaaru fii, xamuñu lan mooy mbaraan, mais am na ñoo xam ne loolu mooy seen dundin. Parce que lu tax? Xaalis, te xaalis day jeex. Lépp ci yaru bu bon. Sa xale bi mu ngi ko déparé ci bi muy ñaan 20, di ñaan 200, ñu koy may, di ko neexal, naan bàyyil ma jox la 100. Yooyu lay tàmm ba dem, day dem ba tàmm xaalis. Xaalis day doon nag benn affaire boo xam ne day taxaw ci kanamam, doon di ko diriger, di ko jëmale ci foo xam ne fu baaxul. Waaye maanaam jigéen bi nga xam ne dafa bëgg xaalis di jaayu, jigéen bu lay won ne man damay jaayu, ak góor bi bëgg ku mu jënd, ñu ñaar daje day yomb. Jaayu la jigéen ñoo ko def, parce que ni ñuy soloo léeg-léeg nga provoqué góor, parce que am na loo xam ne soleen boo ko solee moom mooy ku góor ki maa ngi nii. Ñaar a koy def, ki ku góor ki su fekkee dafa bëgg, am na góor ñuy bëgg nag, am na jigéen ñuy bëgg. Toujours nit doomi aadama soxna si luñ ko naxee rek ci bëgg-bëggam la. Ko dégg nax nañ ko ci li mu bëgg lañ ko naxee. Yow boo bëggee nit ki su lay wax fen doo gis fen yi, parce que mu bëgg ngay gis.